Le dangereux marabout Serigne Cheikh Ndiaye Njare la ñu fekk si. Jëmm la joo xamante ni am na ñu ne ñemewuñ koo xool ci bët. Su ma leen lu tax, ñu ne ma sëñ bi dafa raglu. Mu ne ma baatin bi nekk ci man Sénégal lay jot, dama war leen ko. Ne ma nag sës nañ ma ci miir bi. Li wa tax Sonko dinaa ko génnee fee mu nekk ca Sébikotane, ca kaso ba. Mais yan anam lay génnee Sonko? Mbokk yi, kon tey danañ ci laaj Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Jëmm la joo xamante ni dafa am lu Yàlla def ci moom. Mu ne ma kaay ma leeral la ana nan la nit ki di def ba mucc ci ak dundam. Nee na ma pourtant am na loo xamante ni ku ko def ku la laal yàqu, laal yàqu googu danañ ci andey leeral. Karim Wade ak Khalifa Sall, ndax bokk gi ñu bokk danañ am dara ci élection yi? Dinaa ko laaj jëmm ji, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaar.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri inna linsana lafi xusr illa llazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ginnaaw mi sant Yàlla, julli ci sallallahu alayhi wa sallam. Allah dégg, maa ngi nuyu baax di lay ziar, waaw.
Sëñ bi, da nga ma wax lu doy waar, da nga ne ma bu ñu ma sësee ci miir bi.
Bun ma sësee ci miir bi, topp nan ma yàgg maa topp, waaye billaahi wallaahi xasim laa leen giñal ci bàkk alxuraanu karim, suñ ma sësee ci miir bi, Sonko naa génne fi mu nekk. Waaw, boobu nañu nag maay maslaa, waaye suñ ma sësee ci miir bi, wallaahi xasim, li ma war a def naa ko def te Sonko dana génn. Bàkke Seexul Xadim, waaw.
Sonko dana génn, boo ko waxee dinaa la gëm, parce que sëñ bi, dégg naa da ngaa yor jalang bu garaaw, jalang bu doy waar boo xamante ni fu ne nga koy yebal muy lijjanti soxla yi jàmbur yi. Jalang boobu bëggoon naa nga jël ko war ko Sénégalais yi.
Waaw, jalang bi fépp ku ma ko bëgg a yóbbu da man mën na faa dem, te fépp fu nit di nekk ak fépp looy mën di dugg lu ne, kii mën na laa génnee. Waaw, dégg ki bokk na te li nga xam ne dama si defar ni di si samp nit, di si garanti nit. Kii lépp lu man, kii ni muy yàqee noonu lay defaree, ni muy defaree noonu lay yàqee. Kii mën naa tukkil àdduna, lépp lu ma si bëgg rek ci kii laa koy liggéey. Te ku ne xam nga ne jalang day dund comme ni nit di dundee. Kii ni seen ni day dund ni ngay dundee ni noonu lay dundee. Dañ koy naanal. Kii lépp lu ma si doomu aadama bépp ma si bëgg a faj ay soxlaam, mën naa ko see faj. Waaw, kii nii nga seen nii, nii nga ko séenee nii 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 mu tuutee nii, noonu la baree solo. Waaw.
Allahu akbar. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, ñu ne baatin bi ak xadar gi dafa nekk ci moom, ba tax na bëri na client yoo xamante ni ñoom jokkoo ak sëñ bi sax moo leen gënal ñëw fi sëñ bi nekk, parce que ñu ne sëñ bi bu toogee bu la nee jàkk ci bët rek sa fi du mën naa rëcci. Sëriñ bi, des fois booy seetal nit nga jàkkaarloo ak moom, ndax dina la ñemee xool?
Waaw, loolu li tax mu nekk te man dafa am benn turu Yàlla bu may liggéeyal. Bu naa yaa xayu yaa xuyoom. Moom laa liggéey, te turu yi soo ko liggéey ba mu wuy si la, maam nit du la yab, dëmm du la jege, seytaan du la jege, junne du la jege. Même temps képp koo xam ne sax daf laa war a jox dara, da nga koy xam avant mu la koy jox. Képp koo xam ne daf war a ñëw, moo xam muy seytaan mu su man doon lu ne, da nga koy xam ba avant muy ñëw. Waaw, man ñi may fii du ku ne tëb tëb ñëw fi. Nga woo ma tax nga jot ma taxul nga ñëw fi. Waaw, ni seen ne jàkkaar ak man yombut. Mën naa faj sa soxla na pas ma jàkkaaroo yow, waaye fii nga ñëw fi yombut. Waaw, loolu nag dafa am loo xam ne maam ijaaba mooy maye loolu. Dem ba nga xam ne da ngay am fooy tool ci martaba suñu borom yi, lu ñëwagu da nga koy gis. Waaw, loolu nag liggéey ci turu Yàlla suñu borom moom moo la koy may. Waaw, ndax yaa ko yomb bokk na ci tur yi gën a kawet boo xam ne lépp loo si ñaan rek Yàlla suñu borom mën na la kaa defal. Loolu nag mooy waral loolu soo dee wér da ngay dem ba nga xam ne yow da ngay am tàngaay yaram ba nga xam ne yow soo génnee sax nit ñi dañuy gis cofeel ni lay xoolee, nga xam ne yow mii c'est la même chose. Loolu nag liggéey alxuraan moo koy waral.
Moo koy waral. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, seetal nit ki wan anam moo ci gën a gaaw? Jalang bi ngay jëfandikoo wala ay jinne wala alxuraan wala kurus? Parce que seet am na lu la ci Yàlla may te xam nañu ko.
Waaw, seet dama see bari, dama say yor ay façon yu bari yu bokkut. Waaw, dinaa li si xaar, dinaa ramli ba si jalang gi dama say gis, ba si bopp tan bi dama say gis. Xam nga bopp tan bi ñaari façon bopp tan la. Bii bopp buur la. Bii bopp buur la. Bopp buur bi moo nekk nii, bii bopp bu ndaw bi la. Bu dee bopp buur bi nag, du ma si faral di seet dëgg dëgg. Waaw, sax dëgg mooy tax ma si génnee ay seet, ndax ku ne xam nga tan moom léppam xam-xam la. Waaw, bu dee kii nag moom dama si xoolal nit ki. Lépp lu ma bëgg gis su ma tëddee daf ma koy wan. Barke Seexul Xadim, lépp loo xam ne bëgg naa ko gis ci nit ki ak fi ak lu mu ko mën di def ci yaramam. Kii day génnee feebar sax lu nekk sa yaram da koy génnee. Loo xam ne docteur yi mën ngaa dem fu ne mun ñoo xam lu la dal, kii da ko siy génnee. Waaw, lu bëgg loolu nag listixaar daf ma koy def. Bu dee listixaar yi am na façon listixaar yu bari yoo xam ne jooni jooni lay doon. Fooy man di nekk nga ñëw nga ñàkk ñoo ñëw, soo ma wooyee dam la koy xoolal. Waaw, yooyu dama koy def. Bu dee jalan gi tamit moom tamit Dama koy faral di liggéey. Xam nga kii seetu la, moom tamit dama si gis nit ñi. Dama si seet, gisoo seetu bi nii la may jàkkaarloo, def li ma si def, jàkkaarloo say mbir nii ti seetu bi. Bal ngaa coupé sa téléphone, mën naa lay wax ngay dégg, te lim lay wax lépp dara lu toll ne taraf ay doo ko si ni lépp lu wér lay doon. Waaw, kon nag loolu moom maa ngi si sant bu baax a baax. Ba képp koo xam ne maam jaaxle nga ci bépp côté rek, nga jàpp ne kenn mënu laa seet ba gis la, soo woowee suñu Cheikh Ndiaye Njare dana leer say mbir.
Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, dégg naa wàllum xëccoo noonu la ci Yàlla maye. Dégg naa nit ki lu mu dëgër dëgër bopp, soo xëccoowee ak moom gañe ko. Ba boo xoolee ci client yi ngay jëflanteel, am na ñoom sax dañoo nangu woon seen suuf, ñii ñu nangu seen kër, ñii ñu nangu seen jëkkër. Nga ne ma man secret xëccoo, ku ma ci liggéeyal yaay am ndam.
Waaw, wàllum xëccoo dama siy liggéey ba nga xam ne tey ji li ma siy liggéey, ñi manqué liggéey ci benn jaaññi. Benn jaaññi boo xam ne xorondoom dañ faa dëkk. Waaw, mooy vidéo boobu ngeen seen yi daw ci même foofu si laa ko doon liggéey. Jaaññi bi si laa ko doon liggéey, mooy vidéo boobu ne yaa boobu daw noonu. Benn béjjën booy samp lay doon, béjjënu nag. Nga suux si li nga siy sox, ki nga xam ne da ngay xëccoog moom. Te kàttan Yàlla suñu borom, lépp looy mën di xëccoog moom lu ne da nga ko nangu te da nga sa am ndam. Même temps tamit da lay samp nga moo xam loo bëgg a folo ak looy xëccoo ak lu mu si mën doon lu ne. Te kàttan Yàlla suñu borom, suñ sampee béjjën bi ba samp ko ci xorondoom bi, ba tuur fa suñ ceeb, suñu dugub, suñu mboq, ñetti façon yo nga fay tuur, def fa la nga fay def. Te kàttan Yàlla suñu borom, fa nga nekk da nga fa ne fa déj mën a cere ju farax. Te lépp looy lijjanti tamit, te kàttan Yàlla suñu borom dana sotti. Te nit ñi dana dem ak a ñëw. Waaw, ku ne xam nga ne xorondoom ni muy roññ roññ dem, roññ roññ ñëw. Su boobaa noonu say mbir noonu lay doxee. Waaw, loolu lañ koy defee. Waaw.
Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, dégg nañ ne am na bayre bu garaaw booy liggéey ci suufu marché ak suufu juma.
Waaw, bayre bi am na boo xam ne njarata la, am na boo xam ne pour bayre mbooloo la. Bu dee njarata comme biteel bi laa si faral di joxe, bii moom international la, fépp dafay dem ci àdduna bi. Waaw, da nga koy wis sa place wala nga xëy suba diwoo, mën ngaa jaay ba doyal. Te lépp loo dugg tamit ci kàttan Yàlla suñu borom ak lépp loo xam ne dafa yàgg sa place, incha Allah rabbi biteel bi dana ko génnee te dana ko jaral. Bu dee bayre yi nga xam ne nag maam da ngaa bëgg tey jii bayre mbooloo, wala muy góor wala muy jigéen, wala nga bëgg nit ñi sopp la, loolu dafa am benn façon bayre boo xam ne moom lan naan cangaayu njare. Bayre boobu dama koy liggéey. Dafa am parfum yu ma àndal, suñ ko composé, incha Allah kàttan Yàlla suñu borom, am na yoo xam ne ay lim lay doon nga sangoo ko. Am na yoo xam ne maam lu ñuy takk lay doon, mooy ak ndomba lay doon. Yooyu tey jii suñ la ko liggéey kàttan Yàlla suñu borom, maam nit ñi dan la saf saf goo xam ne dana la yéem. Waaye yooyu mun duñ ko jox kenn te boolu ñu si kaaraange, ndax ku ne xam nga ne bayre maam moom muslaay ñoo ànd. Tey soo amee bayre amu muslaay jëruñu la dara, mook sero ñoo yem. Waaw, ba mu tax ne képp kun koy jox ku ne maam dan lay aar ba pare dafa jox la kaaraange, doog laa jox bayre bi.
Lu tax bu la nit woowee di la noobloo ngay reetaan? Noob dafa yomb ci yow wala lan la? Lan moo xew ba noob nga sawar ci lool, ba bu la ko nit dee sant ay ree daf lay jàpp?
Waaw, nopp bokk na ci li ma njëkk man. Ah, bi ma nekk ci daara ji di tërbiwu, bokk na li ma njëkk man. Ñaar yi moom laa njëkk man te wàllum ñaan, muy wàllum nopp, muy wàllum xoo te wàllum fubal. Waaw, wàllum yi ñuy seeni nii, dama naan takk suyéer ba du fubal. Ni ma dama naan takk suyéer ba biir bi daw. Yàlla xam na ko. Yooyu moom laa njëkk a jàngee te daara ji. Loolu moom suñ borom may na ma si xam-xam yu leer leer naññi naññi ba nga xam ne lépp ku ma ko defal nit da nga ko gis incha Allah. Bu dee wàllum nopp no dama see yor yu yéeme yéeme yéeme. Loo tax man pour man defal nopp nit ki maam du ay yombut, ndax bal maa xam ne pour ma defal la ko, dama laa xam ne yow mi li ki ngay topp da nga kaa bëgg. Ndax nga koo xam ne bëggu la, nga wëlbati xelam, xam ne maam bëggu caaxaan la la toppee, maam bëgg ñàkk pexe la la toppee. Loolu képp koo koy defal ku ne na la wan lu leer naññ. Waaw, wax la kii farata la ko bëggee, nga doog kaa mën a defal. Ndax la damay indiwaat magi sama maam ji, maam Seera Faal, lim daan wax, mu ne ma képp koo takk nga def ko dara ba takk ko bàyyi ko sagoom, maam tëkkoo nit ab dof nga takk. Waaw, te gars yi su bari fi mu toll nii ay dof la ñuy takk, ndax da ngay jàpp nit yeew ko ba nga xam ne amatoo sagoom, na leer na sañ bëgg sañ te bëgg, te yooyu baaxul. Leer loolu tax man nag képp koo xam ne farata moo la tax a jóg, man nga maa woo. Koo xam ne ay caaxaan moo la tax a jóg, jur nga may woo, ndax doxuma te ay caaxaan. Waaye bu dee wàllum noob rek moom, képp koo xam ne maam ñor na la te farata moo la tax a jóg, incha Allah rabbi mën na la see defal loo xam ne te ciment rapide laa koy liggéeyee. Ciment rapide, waaw, xam nga ciment.
Ciment rapide ngay nopp.
Waaw, ciment rapide si laay nopp. Nii nii gis nga ciment rapide, diggante bi nga koy defee ak bi muy wooyee benn la. Nga tay ko te kat suul ko fa nga ko war a suul, jurul ma si yaatal. Te kat ni Yàlla suñu borom Fu nit ki fu mu mën di nekk dana la bëgg. Fu mu mën di nekk dana la bëgg. Waaw, ak frontière bu mu mën di nekk ci kàttanu suñu borom dana la topp, te su la gisul bopp bi du dal. Waaw, li man maa la ko wax. Te fépp fu mu mën dem fu ne ci kàttanu Yàlla suñu borom, soo ko tëkkut amul kenn ku ko mën a takk. Waaw, dana la topp ba maam ni taalibe di toppee sëriñam. Waaw, lii man maa la ko wax. Nopp moom di dégg. Xam naa bu doon dañuy woote rek ci sëriñ sépp, jàpp naa su boobaa maa jël première.
Ci wàllum nopp ay ca mbokk numéro téléphone Serigne Cheikh Ndiaye Ndiarème mi ngi noonu, képp ku ko ci war rek dina ko jot. Sëñ bi, ana gaynde góor? Gaynde góor dégg naa lu garaaw la ci wàllum góor, ku ko jëfandikoo mën ngaa sëy ba sa xol sedd, di nga sëy ba gundaandaat.
Waaw, gaynde góor mi ngi nii. Gaynde góor gi nag ci néew kàttan si lay dox, mooy garabu ngóora. Ñi nga xam ne maam seen kàttan day faral di wàññeeku. Ci kàttan Yàlla suñu borom moom tamit ku si jot incha allah rabbi, kii sëy ba doyal laa ko tuddee. Sëy ba doyal. Waaw, te garab gi amul benn effet secondaire. Waaw, te garab gi saaru ay effet secondaire, te garab gi affaire yi comme ça traitement yi garab gi doxutu yooyu. Guddi gi nga ko naanee si nga koy gisee. Waaw, peut-être nag mën nga koy naan ba koroog muy jeex, mën naa yàgg ak yow. Waaye bokkut ak garab yi nga xam ne da ngay naan traitement ba am ay bis force bi doog a ñëw. Garab bi da nga koy naan force bi ñëw. Waaw, soo naanee te sensé mu yéeg. Ndox mu tàng ngay bool kaa café ak wala nga bool café wala meew. Yooyu nga koy booleel. Ndax am na ñoo xam ne sax dañ koy mëq noonu, waaye soo ñemewu dëgg-dëgg mënoo kaa mëq, ndax garab bi dafa am doole. Bu dee ñemee nga nag mën nga kaa mëq rek naan ndox mu jàll. Lu dul loolu da ngay tàngal ndox bool kaa café Touba wala meew wala Nescafé, loo ko boolee rek tàngalal ndox. Waaye ci kàttan Yàlla suñu borom képp ku ko ñam moom da nga ko dolli. Yàlla xam na ko, képp ku ko ñam da nga ko dolli. Waaw, loolu tax ma def si sama affiche nii ban xam ne garab gi amul kenn ku leen ko mën a jox ba pirate ko wala leneen ak leneen. Waaw, ci kenn mun ko muusa mucce ba trife garab gi, man rek maa ko fiy joxe. Waaw, loolu tax ma def si affiche bi nii ba mu leer, ndax lépp luy dugg ci ab biir lu ne dafa mat a leeral. Waaw.
Sëriñ bi, dégg naa ne am na ndomba yooyu joxe, ndomba yu baax la ci nit ki. Nga ne ma ndomba yi mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Am na yu ci am pettaaw, waaye am na yoo xamante ni amu ci pettaaw. Am na boo xam ne sax benn tëjukaay bi la, surtout benn tëjukaay bi dégg naa ndomba gu dangereux.
Waaw, benn tëjukaay bi dafa nekk ndomba goo xam ne ci wàllum liggéey lay dox. Kii ku la liggéey faatu. Waaw, fépp foo man dem tu ne da ngay ñëwaat. Kenn mun laa toroxal. Doo deeti ndox, doo deeti accident, doo deeti lakk-lakk. Waaw, te lépp loo dugg lu ne ak lu si man doon lu ne suñu borom dana ko sottil. Ndomba gi ci loolu lay dox. Waaw, bu dee bii ci wàllum këyit lay dox. Waaw, kii ñi nga xam ne doo nekk bitim réew bëgg a lijjanti ay këyit ak fu man di dem, ñii jël rendez-vous, ñii jël avocat, mun ñoo fexe ba am ay këyit. Te kàttan Yàlla suñu borom, soo si jotee da nga am ay këyit te da nga am liggéey bu baax. Même temps tamit day dox ci wàllum fal, maanaam wàllum yokk contrat. Ndomba gi da siy dox ak lépp looy xëccoo lu ne da siy dox. Même temps tamit sama mbokk séeréer yi nga xam dañuy yëngu ci wàllum football, ndomba gi day baax te ñoom. Waaw, ndax day ñoddi, da leen di gën a yokk, da leen di gën a yëkkati. Ñi nga xam ne tey ji dañuy bëgg ay club yooyu mu tëleen, ndomba gi day dox ci ñoom. Dégg bàkkee wala xasim ndomba gi, maam lii ma la wax nii lépp lépp da koy faj. Waaw, loolu rek moo ko tax a jóg. Waaw, képp koo xam ne ci kàttan Yàlla suñu borom jot nga si, da nga xam ne jox naa la lu wér a wér a wér a wér. Waaw.
Sëriñ bi, ñu waxtaanee lenn mooy ba tey Karim Wade ak Khalifa Sall, sa yaakaar ci ñoom ci politique, dugal nañ leen ci liste bi.
Waaw, ñooñ ñoo am ma yaakaar ci ñoom.
Sëñ bi, li nga wax doy na waar de.
Am ma yaakaar ci ñoom, wax dëgg Yàlla gisuma benn yaakaar ci ñoom lu dul di leen seetaan rek. Waaw, gisuma, xool naa seeni mbir waaye gisuma seen avenir ëllëg pour politique. Rawatina di leen kaat bi ngi jëm. Am ma yaakaar ci ñoom. Waaw, Yàlla nag mën na lu ne, waaye man isaa bi li ma jot a gis laay wax. Waaw, ndax Yàlla mooy dogal, waaye man li ma gis laay wax. Waaw, moment bi ñu toll ni gisuma yaakaar ci ñoom fii ak 2024 ci seen avenir politique isaa bii nii gisuma ko. Waaw, beneen bi si topp. Cangaayu rab. Am na boo xam ne dama koy jox ci diiru benn fan nga koy sangoo. Waaw, cangaayu rab. Waaw, yor naa.
Rab lan lay def nit ki?
Rab baaxul. Rab mën na laa tee am jëkkër, mën na laa tee am doom, mën na laa dofloo, mën na laa jaxase sa wér gi yaram, mën na laa indil feebar yu baree baree bari. Lépp rab day def lu mel noonu. Waaw, man nag cangaay gi ma si yor ci kàttan yaa suñu borom, ci diiru benn fan nga koy sangoo. Waaye rab nag naa si leeral la ma si daan leeral. Rab Kenn mun kaa dindi. Léeg-léeg damay faral am ñu naan dañ koy semp ni ñu sempee dëkk. Rab moom nit ñoo ànd. Nit mooy rab, rab mooy nit. Waaye la muy def ci nit ki nag, loola mën nga see def ay ñaan ba mu deñ. Waaw, loolu ngi bàyyi si xel bu baax a baax. Waaw, waaye diiru càngaay bi mu lay jox man, diiru benn fan nga koy sangoo. Waaw, ci kàttan yaa suñu borom, bu dee dalaa tee am jëkkër, da nga am jëkkër. Yoraan naa fa beneen saafara boo xam ne ti wàllum am doom lay dox. Waaw, ci kàttan yaa suñu borom, soo ko sangoo, incha Allah rabbi da nga am tuut tànk. Amaan na boo xam ne tamit te wàllum tekk xale lay dox. Waaw, loolu maa ngi koy liggéeyee njurul simiñ ci xeeb weñ googu ne su laa koy liggéeyee. Su ma si bindee sa tur, def si li ma si def, nga sangoo ko. Bu doon laata kaat xale te sensé ngay yëgaat sa bopp. Waaw, te fii maam lii xeet jàngoro yooyu gis naa ne bari na, bari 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 na fi torop. Waaw, bu dee te wàllum dëddale nag, am na lu ma si dox loo xam ne ci 3 waxtu laa koy defee. 3 waxtu dëddale. Dëddale. Waaw, 3 waxtu laa koy, waaye dëddale du noo xam ne mën naa see yaatal. Waaw, ndax ku na xam nga dëddale moom dëddale la. Waaw, waaye daal ci 3 waxtu laa koy defee. Waaw, waaye la tax ma koy def nag day doon loo xam ne lu wóor lay doon. Ma doog kaa def. Moom tamit bokk na ci loo xam ne maam gerte na suñu borom képp ku ma ko liggéeyal du taxaw. Waaw, beneen bi soob tamit toj liggéey. Te pont yu mag yi nga xam ne moom mooy yu gudd yi. Si laa koy liggéey, toj liggéey. Ci kàttan Yàlla suñu borom. Liggéey bu nu la mën di def, incha Allah rabbi, ma liggéey si jox la ko, nga tàngal pont bi sangoo ko. Dana delluwaat te borom. Waaw, loolu da bokk na xeeti liggéey yu gaaw yi nga xam ne dama koy def jooni jooni. Waaw, yooyu dama koy def. Beneen bi soob tamit jalañ gii ma lay wax nii. Day dox te wàllum alal. Waaw. Kii day dox te wàllum xaalis bu gaaw. Xaalis bu gaaw nag, képp ku ko dégg nga xam ne sacrifice la, fétiche. Waaw, moom tamit suñ la ko joxee, mu yaa xam noo ko bëggee, waaye lépp na jaar te yoon. Waaw, ndax ñun li ñuy wax day leer quoi. Waaw, waaye bu dee koo xam ne da ngaa bëgg lu mel noonu rek, kàttan Yàlla suñu borom, kii mën na la koy indil bu gaaw. Ndax àdduna moom kenn ku ne la nga bëgg rek moom nga bëgg. Waaw, ñi intéressé ne ñi intéressé wu leen. Waaye li ma si leeral daal, bu alal bu gaaw rek fétiche, kii moo si gaaw.
Sëñ Cheikh, yaa ngi mën a faj ndoxum siti ba léegi ak hémorroïde?
Waaw, ndoxum siti dama Ndoxum siti dama koy faj.
Lu garaaw nga ci doon joxe.
Ku ne xam nga ne ndoxum siti day yàqu yaram te baaxut. Bokk na ci nga xam ne maam da leen indi ay feebar yi roño, ay jàngoro yu biir. Day wax ne tànk yi sax daf koy xar, di lay indil ay kawar gu dagg, yooyu yëpp, ay góom, yooyu yëpp ndoxum siti da koy def. Te ndoxum siti mooy jur hémorroïde, te hémorroïde baaxut. Ku ne xam nga ne hémorroïde maam bokk na li nga xam ne bokk na liy faat nit. Rawatina bi picc bi génn. Léeg-léeg ngay dem wane muy mett yow, loolu lépp hémorroïde da koy def. Ñaari garab yooyu yëpp yor naa ko, dama koy joxe. Waaw, beneen bi sopp tamit asma dama koy joxe. Asma ñaar yi dégg dama koy faj, mën naa la kaa garantir ñaar asma ak jabet. Barke Seexul Xadim, dama koy dindi ba mu jeex ci nit ki. Waaw, amul calme, amul dara. Lii man maa la ko wax. Gis nga alxuraan, Baqara ba Naasi, lépp loo si bëgg faj rek mën nga ko see faj. Lépp mi ngi ci alxuraan. Waaw, te fi mu toll nii enseigne ku xamul rek xamoo. Te fi mu toll nii jabet am na bari jàpp nañ ne mun ñu kaa faj ba mu deñ. Te loolu dama koy faj ba mu deñ. Faj naa ko ñu bari ba mu deñ ci ñoom. Képp koo xam ne ci kàttan Yàlla suñu borom jàpp nga ne jabet bi nekk ci yow mënut a deñ, soo ma woowee ma dindil la ko, Yàlla xam na ko.
Leer na nañ.
Waaw.
Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, di leen santaat baax, di leen gërëm, di leen baaluwaat àq bu baax a baax. Waaw, fi ma waroon a tijjee maa ngi si jéggalu, ndax Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu ànd wér. Waaw, di ñaan laa sama maam ja Cheikh Darou Assane Ndiaye mu yàgg mu suñu borom yokk ay leeram taas ci barkeem. Di ñaan laa sama maam ja maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yokk ay leeram taas ci barkeem. Sama maam ja maam Saliou Fall, suñu borom yokk ay leeram taas ci barkeem. Di leen sant baax, di leen di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Ay co dégg ngeen Serigne Cheikh Ndiaye Njare lii mu waxtaanee tey, mu nekk waxtaan woo xamante ni xam-xam rek moo ko laloon. Samp gi nekk na loo xamante ni ci ab liggéeyam la bokk, waaye bopp tan bi mbokki tan ku ne xam na ne day gis tan dafa bëri xam-xam. Lii mi ngi ciy tukkal àdduna. Sëriñ la boo xamante ni yor na lu weex, yor na lu ñuul. Bu la seetee ba xam yaay kan, bu dee lu weex a gaaw ci yow mu defal la ko, bu dee lu ñuul a gaaw ci yow mu defal la ko. Serigne Cheikh Ndiaye Njare, ay ca numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.